Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek ñeneen ñu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy di rek ndimbal li nga xamante ne rek moom la ñu dakkaloon nag ci réew bu Sénégal, mu jógee ko nag ci diwaan bu Amérique. Kii di Donald Trump nag daal dinay def geste jëmale ko ci réew bi di Sénégal ci ab lettre boo xamante ne rek jagleel nañ ko jëwriñ bu ñu dénk wàllum économie ak plan bu coopération, kii di Abdourahmane Sarr, nekk vice président par intérim bu Département américain des opérations de Compact Millennium Challenge Corporation. Killian Kim daat nañu def annonce boo xamante ne rek bu neex la jëmale ko rek ci réew mi, ginnaaw nag bi mu amee mbégte ne na di xamle ni ki 18 ci weeru mars ci atum 2025, lii di MCC daat nay dalal nag, daal di dëggal rek demande d'exception bi nga xamante ne rek daal di woon nañ koy def ngir dakkal nag activité yi ci réew bi di Sénégal, mu ñeel Power Compact mi nga xamante ne rek dañ ko daal di woon approuvé jarale ko ci département état américain bi lee. Mu nekk xibaar boo xamante daal dina koy fësal nag par courrier. Bu ñu sukkandikoo nag ci enquête mi nga xamante ne rek mu daal di fësalaat yëf yi, kii di Kiem Kim daal di nay poursuivre, maanaam wéyal waxtaanam que ne nag exception bu nu mel rek dinañu may ñu concentré wu lu toll ci 83,11 millions de dollars yoo xamante ne rek ay fonds la. Bu ko defee nag ñu daal di reprendre at liggéey yi nga xamante ne ñu ngi ko doon def ci réew bu Sénégal, jëmale ko nag ci Power Compact ci diir bi nga xamante ne rek moom moo des ci bi ñu defee pause. Mu nekk mbir moo xamante ne rek dafa waroon a jeex ni kay avril 2025, maanaam daal le 20 avril 2025. Ginnaaw nag bi mu jëlee fonction, moom Donald Trump nag dafa dakkaloon ci diirub 90 jours ndimbal li nga xamante ne rek moom la ñu dippee aide publique américain. Mu nekk ab temps boo xamante ne rek dañ doon defar nag lii di évaluation. Ne nag ginnaaw décision définitive bi nga xamante ne rek dat nañu koy def, moo ne fas yéene nañoo jël rek li nga xamante ne moom mooy boobu le sujet, dugal ko ci programme ak projet yi nga xamante ne rek dañ ko daal di gelé woon, te ki ko gelé woon di nouveau président des États-Unis. Mu ñeel nag Sénégal, Power Compact bi nga xamante ne rek dinañu ko daal di yeesalaat, maanaam daal dina doxaat. Mu nekk dérogation boo xamante ne rek ab bouffée oxygène la. Mu nekk tamit mbir moo xamante ne rek daat nay neex bu baax autorité yu yees yi ci contexte bi nga xamante ne rek jamono ji ci la ñu nekk, mu ñeel tension bi nga xamante ne moom moo daal di am ci wàllum koppar. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.